Njëkk a teg mooy Wally Seck, le Faramareen Golden Boy, l'homme qui n'a jamais rien perdu de sa valeur, doomu yaayu Adama, xaritam, war a ñëw Italia. Ah, ñoo la ñëw Italia le 14 mai, nar koo wàccee. Ah, Wally, Wally, nooy def Italia? Mu ne ma eh non, tey laa lay rey. Nee na ma boos, tey laa lay rey. Mi ngi nii de, l'homme de tous les temps, artiste bi nga xamante ni ku sañ ku yebu mel ne moom, moo doon fête anniversaire. Mi ngi nii, xool leen ko bu baax, l'artiste de tous les temps. Léegi nag gars yi, dafa am lu ñuy waxtaan ci Wally. Tey policiers yi dañ koo jàpp, ah, sonal ko. Mu ne ko leen da ngeen may bindal verbal, c'est normal. Yaa ma jàpp, yaa ma arrêté, da nga may bindal verbal. Wax ji jur lu bëri nag, ñu bëri naan waaw, Wally warta def nii, warta comporté wu responsable la. Ma ker responsable ba ci lan? Policier du dara, alkaati nit la, waru laa jël di la pamti pamtee, di la téye mel ne ku yor ay balu basketball, di la ping pong. Non, non, Wally du ko ni ping pong. Kooku fils de Papa Thione la, dafa diñ. Papa Thione ay jaaga danoo diñ. Faramaari yi seen yaram day tàng, ñoom am nañ fulla, am dignité de, mais kenn du leen yëpp. Moo tax mu wàcc wax ak moom. Ah, te man bu may wax day Faramarin bi dala koy jox. Mais gars yi, xam nga lan moo metti ci affaire bi? Sidi Diop dina fi dof dof lu ba fekk commissaire bu toog, mu mbéj ndeyam ba dugg ci polémique bi. Moom yoram moom li coow Wally Seck nañ ko fi coow rek. Fii la fi Wally am polémique ci affaire ñaari tur yi, affaire góor jigéen yi, mu dem takk seen turu jigéen, dem Colobane jënd fa seen turu jigéen, takk ndeyam muy leer xet moom ba gars yi coow ko yoram. Sidi, dimbali ma ngir Yàlla rek. Gars yi, maa ngi leen di waxaat, Sidi Diop, coowal Wally Seck lii dina dof dof lu ba fekk commissaire bu toog, jotewul ak moom dara, mu mbéj ndeyam ba dugg ci coow li. Wally ba mu amee polémique affaire ñaari tur yi, dafa dem Colobane jënd fa seen turu jigéenam, takk ko, toog yaru, fecc nag aj ko. Gars yi ne góor jigéen la. Ma daal Sidi daal, Yàlla baax na. Dimbali ñu rek ngir Yàlla. Faramareen bi, ah, golden boy de la musique sénégalaise. Waaw, kenn du moom ci biir réew. Xam nga Wally il est dafa kii daal ba pare, léegi dafa màgg. Léegi Wally dafa màgg quoi, beneen nit la. Waaw, léegi Wally daa màgg, daa màgg trop sax. Léegi daa màgg, xàmmee lu bëri. Waaw, kon kenn du Faramareen bi. Gay bu ñu jógee foofu, dañuy ñëw ci kan lañ war a ñëw, ci kan? Ah.